Salaamaaleykum, salaamaaleykum. It's boy Khar Flow aka The Bossy from Rio City. Waaw, dikkaat naa, dikkaat ko nañ ko tàmbali defee ci vidéo bu bees. Dil bi tey lan la? Mooy deuxième partie son bi ñu fi tàmbali woon, muy Akhlou Brick Paradise Popcorn. Mais avant tout ça, xam nga ñi abonné wul woon nañ dem abonné, activer cloche bi. Waaw, bu loolu weesoo, xam nga balaa ñoo ñëw di faram fàcce affaire di ko tasaare, nañu dem ñëwaat, sama gars yi, nañu dem ñëwaat, ñu jublu si liggéey.
Alcool ci góom bu bees ndax bu robaale day të nëbal sa xol bu fees bu dee rembe ndox day fël bët.
Waaw, line boobu moo tijji deuxième couplet bi. Ah, mu ne alcool ci góom bu bees ndax bu robaale day të nëbbal sa xol bu fees bu dee rembet ndox day fël bët. Waaw, ñëpp xam nañ alcool, effet yi nga xam ne ni moom lay apporter boo ko defee ci góom bu bees quoi. Peut-être bu demee ba benn instant bi day fekk c'est trop tard, amaana li mu mënoon faj wala li mu mënoon apporter dootu ko mënati quoi. Waaw, loolu mën nañ ko expliquer ci deux angles. Tey jii nit boo nekkee xale lañ lay yar quoi, mais boo xasee ba nekk mag day fekk yar wees na ci yow. Wala garab bu dee dafa dëng ci bi muy tooy nga koy jubanti, mais bu demee ba sax ay reen, c'est trop tard quoi. Nëbbal sa xol bu fees bu dee rembet ndox day fël bët. Waaw, foofu il faut des fois, xam nga, am yoo xam ne ni dee ko nëbb sa biir xol quoi. Rembet mooy lu fees bay tuuru. Waaw, foofu peut-être rongoñ la ci jublu quoi. Peut-être am na yoo xam ne ni des fois il faut avoir la force quoi, nga nëbb ko sa biir xol. Amaana boo ko waxee yow si boppam mën nga jooy wala nga jooyloo nit quoi. Te loolu noonu peut-être boo ko nëbbee sa biir xol rek mën nga ko.
Tekkil sa verre rose nga gis la vraie vie, wàccel sa bopp, xool ci suuf, génneel sa bët éclat étoile yi. Léegi xool ma, wax ma loo gis lu Nostradamus prédire. Dalay neex nga bon mbaa nga baax, life bi yaay def choix bi lay.
Waaw, mu ñëwaat ne tekkil sa verre rose yi nga gis la vraie vie, wàccel sa bopp, xool ci suuf, génneel sa bët éclat étoile yi. Léegi xool ma, wax ma loo gis lu Nostradamus prédire. Dalay neex nga bon mbaa nga baax, life bi yaay def choix bi like. Waaw, tekkil sa verre yu rose yi nga gis la vraie vie. On a tendance à dire que la vie est une rose, la vie est belle. Waaw, moom mu lay dànkaafu rek di la wax nga tekki sa verre yi ba ñu xoolee angle boobu la la bëgg a waxee quoi. Nga gis les difficultés de la vie, la vie n'est pas facile, àdduna dafa metti, ay jafe-jafe rek ngay jànkoonteel quoi, si bi ngay juddu ba ngay doon mag, loo am yaa ngi dawaat di wuti ji leneen quoi. Wàccel sa bopp, xool ci suuf, c'est-à-dire bëggul nit di puukareewu, nit waroo di puukareewu quoi, nit waroo di yëngal say mag ak daraja boo mënti am, xam nga, ak lu la Yàlla may. Nga xool ci suuf dina la bàyyi loo xel tamit, xam nga, nga gëm ne lu mu yàgg-yàgg ci suuf ngay delluwaat quoi. Après nga mën a rafetal lu bari. Mu ne génneel sa bët éclat étoile yi. Waaw, peut-être tout ce qui est beau à voir, yow jéem si teggi sa bët quoi. Peut-être am na ñoo xam ne ni alal wala mu doon ay oto, ay kër, genre yooyu noonu, buñ ciy teg seen bët rek mën na leen def loolu ñaaw quoi, mën a tax ñu saalit. Après mu ñëwaat ne léegi xool ma, wax ma loo gis lu Nostradamus prédire. Waaw, Nostradamus, c'était un écrivain français, spécialité moo doonoon pharmacie ak li nga xam ne mooy astrologie. Il faisait des prédictions sur la marche du monde. Mu ne dalay neex nga bon mbaa nga baax, life bi yaay def choix bi like. Waaw, ñun ñëpp on a deux choix, nga bëgg a baax wala nga bëgg a bon. Boo ci bëgg rek, peut-être yoon la boo xam ne yow mën nga ko emprunter facilement quoi, avec liberté. Mais ñun li ñu yitteel mooy nit, xam nga, mooy lu baax. Booy tànn, tànnal lu baax. Booy def choix na doon lu baax. Booy topp, toppal lu baax quoi. Booy leble tamit na doon lu baax.
Bul wërati ba son, déglul sa xel, toppal sa xol, sa jëf mooy sa cër, bu jëf ji baaxee aljanaay sa kër.
Waaw, mu ne bul wërati ba sonn, déglul sa xel, toppal sa xol, sa jëf mooy sa cër, bu jëf ji baaxee àjjanaay sa kër. Waaw, bul wërati ba sonn, déglul sa xel, c'est-à-dire nit jaratul ngay xaar kenn ku la conseiller quoi. Yow sa bopp, des fois boo toogee, liñ naan ku toog xam sa bopp quoi. Des fois day baax nit ki ngay toog di wéetax sa njegenaay di conseiller sa bopp quoi, parce que xel mooy nit. Xel boo ko dindee ci doomu aadama, amaana yaram rek a fay des, mooy corps bi nii quoi. Li ci def croquis la rek, mooy loolu noonu.
Mu ne toppal sa xol. Waaw, nit ku nekk def li ngay def na doon loo xam ne danga ko bëgg quoi, tu le fais avec amour. Bu boobaa doo xaar nit ku lay ñëw naa la defal wala defal la, yow yaay jóg defal ko sa bopp. Amaana ku la ci fekk nga jël quoi, ku la ñëw booster, ku la ñëw encourager la tamit, day fekk yow bëgg nga ko ba pare, tu le fais avec un grand cœur quoi. Bu jëf ji baaxee, sa jëf mooy sa cër. Bu jëf ji baaxee, àjjanaay sa kër. Waaw, cër bu la nit ñi mënti jox rek, peut-être dafa doon aboutissement boo xam ne ni peut-être jëf ji nga jëf la quoi. Waaw, moo tax boo rafetalee jëm si nit ñi, cër bi la nit ñi di jox mooy li nga rafetal jëm ci ñoom. Mu ne bu jëf ji baaxee, àjjanaay sa kër. C'est-à-dire fii jëf bi muy wax mooy nit nga nekk ci kaw suuf, da nga war a julli, di woor, di joxe asaka, nekk ci jaamu Yàlla, di rafetal sa diggante ak. Boo ko respecté, amaana fële nga xam ne nii mooy àjjana, di nga fa am li nga xam ne nii mooy màkkaan quoi. Mu doon kër goo xam ne ñun ñëpp fa lañ bëgg a dugg. Yàlla nañu ko Yàlla may ci daraja Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Boo jëlee doole bënn wen bés bi ngay door a nàmp naam, gëmal sa bopp, gëm sa liggéey, loo dugg am si ndam. Gaat rokki rokki la woote ci bépp jaam.
Waaw, mu ne foo jëlee doole bënn ween bés bi ngay door a nàmp, gëmal sa bopp, gëm sa liggéey, loo dugg am ci ndam. Goot rokki rokki la woote ci bépp jaam. Waaw, foo jëlee doole bënn ween bés bi ngay door a nàmp rek, question la boo xam ne nii daf ko posé pour delloowaat nit ki ci boroomam, que ne kàttan boo mënti am wala doole boo mënti am rek, Yàlla moo la ko may quoi. Yàlla moo la ko may ci loo dugg, Yàlla moo la mën a jàppale quoi, ba nga ci mën a génn sortir ci victorieux quoi. Peut-être am na ñoo xam ne seen kàttan dañ koy utiliser pour lor nit ñi, am na ñoo xam ne seen kàttan dañ koy utiliser pour jàppale nit ñi. Mais boo xoolee ne Yàlla mayewul, dafa able rek, amaana bu la Yàlla mayee benn affaire, diñ ci jéem a def lu rafet quoi. Mu ne gëmal sa bopp, gëm sa liggéey, loo dugg am ci ndam. Waa nit moom da ngay gëm sa bopp. Boo gëmul sa bopp, mënoo gëm Yàlla. Boo gëmul Yàlla, mënoo gëm sa bopp, c'est vice versa. Waaw, li ngay liggéey nag, xam nga gëm ko, c'est-à-dire wasu ci sa axa, donne-toi à fond. Xam nga, incha Allah, lu mu metti metti dinga ci am ndam quoi. God rokki mi rokki rokki la woote ci bépp jaam, c'est-à-dire Yàlla moo ne ñaan leen ma, ma may leen, sant leen ma, ma dolli leen quoi. Kon tey ji nit ki loo ñaan Yàlla rek, wasu ci sa ax rek, Yàlla may la ko quoi.
Maanaam ne woon na rasul ku tedd ki, toppal sa yoonu maam Ibrahim. Boo bëggee dégg kaamil, na dëgg nekk kaani, fonkal yaay ak baay, sa wasila bi ñaan nga dékk amin.
Waaw, mu ne maanaam neewoon na rasul ku tedd ki, toppal sa yoonu maam Ibrahim. Boo bëggee dégg kaamil, na dëgg nekk kaani, fonkal yaay ak baay, sa wasila bi ñaan nga dékk amin. Waaw, ñëpp peut-être umpalew ñu ne Seyduna Muhammad rasulillah bi mu gën si àdduna, diine maam Ibrahim la fi fekkoon, si la toppoon daal. Te yonante Yàlla Ibrahim moom lañ daan wax abul anbiya, mooy bàyyi yonante yi. Te buñ xoolee si càllale gi nga xam ne nii si la yonante Yàlla Muhammad juddoo, di nga remonté ba gis ne sunu maam Ismaïl maamam la woon. Te sunu maam Ismaïl ki ko jur mooy yonante Yàlla Ibrahim. Ñaar nag mooy firnde ne si jamono yonante bi si la islam wàcci, mooy bi muy riñaan ba Yàlla di ko jox julli, ak bi nga xam ne nii si la ko Jibril dogalee nekk ikra, mu nekk jàngal. Yonante bi nekk lan lay jàng? Mu nekk bismi rabbika lazi, mu ne ko jàngal sa boroom. Muy aaya bi nga xam ne nii moo njëkk a wàcc si alxuraan. Après boo bëggee dégg kaamil, na dëgg nekk kaani. Waaw, comme nous avons tendance di ko wax naan dëgg kaani la, bët boo ko tuur mu toxoñu. Te li nga xam ne ni moo nekk ci kaamil di ay waxu ki nga xam ne ni mooy sunu borom tey ji, mooy kàddu dëgg quoi. Peut-être foofu la référé woo ne boo bëggee dégg li nga xam ne ni moom la suñu borom wax ci kaamil bi, foog mu metti, mais dara du ko dindi quoi. Loolu noonu mooy dëgg te amul leneen loo xam ne mën na ko contourner. Waaw, mu ne fonkal yaay ak baay, sa wasila bi ñaan nga dégg amin. Waaw, foofu day delluwaat xel li ci importance bi nga xam ne ñaari waajur yi am nañ ko quoi. Parce que liñ naan ragal féete day xañ a wërsëg. Nit ku nekk mën nga am ci loo jokk, mais avant tout fexeel ba tarbiyu sa ñaari waajur, am seen ngërëm quoi. Comme ça di nga neex a ñaanal. Waaw, message bi ñu fa mën a jàllale mooy importance bi nga xam ne ni suñu waajur yi am na ko quoi. Di profité ci occasion bi di Ñaanal Yàlla ñi nga xam ne ni ñoo ñàkk seeni waajur, Yàlla na Yàlla yokk seen leer. Ñi nga xam ne ni xam nga seen waajur ñu ngi nekk ak ñoom ba léegi encore, am nañ chance bi, nañ fexe la tout ba di dab seeni bànneex. Lépp loo xam ne ni bëgguñu ko, buñ ci sax jéem a dox quoi, parce que waajur moom mooy lépp, waajur mooy lépp. Tey jii nii lépp loo am rek te amoo sa ngërëmu ñaari waajur, da ngay dox nii rek mais taxawoo ci lu dëgër.
Bu laaf doon may jàmm, ramatu du xam Pierre. Ay mindaa foon di xeex ngir yow, te ci yow lañ ne boo càkkaaree nim lay nakkaree mettit ngay yëg. Yërmande Yàlla rek kay wàllu jaam te kenn amul njëg bi yee.
Waaw, vidéo tay bi loolu la woon. Ah, vidéo tay bi loolu la woon. Xam nga mu doon ay jàngat yoo xam ne am na solo trop, tellement que envergure bi nga xam ne nii moom la sound bi amoon ci côté spirituel, ci côté àdduna, ci côté lépp, moo taxoon xam nga ñu scinder affaire bi en deux parties pour mieux expliquer les choses quoi, gars yi gën a mën a comprendre. Waaw, jàngat bi nga xam ne nii mën nañ ko ci def mooy àdduna, nit da nga war a doon nit ku sincère, yor benn jikko, lépp looy def tamit mu doon benn affaire boo xam ne benn affaire bu rafet la quoi, te respecté li nga xam ne nii moom mooy norme bi ah àdduna lay doxee. Mooy tey jii nit ki da ngay gëm Yàlla, gëm sa bopp, gëm ki nga xam ne nii bëgg Seyduna Muhammad, xam nga teg ci li nga xam ne nii mooy sa ñaari waajur. Peut-être booy jokku ci nit nga jokku ci moom. Après li ci des liggéey la, li ci des liggéey la, jaayante, rafetal jëfi tamit surtout, parce que li nga xam ne nii ñun ñëpp moom lañ bëgg am comme aboutissement buñ fi jógee mooy aljana quoi. Te loolu noonu buñ ko bëggee, wax nañ ko ci biir vidéo bi, foog ñu rafetal jëf yi, parce que jëf rek moo la mën a fekk sa biir bàmmeel quoi, du alal, du daraja quoi. Waaw, ñi abonné wul woon nañ dem abonné, activer cloche bi pour yeneen bagage yi di ñëw quoi. Comme d'hab, Edine Prod moo nekkoon ci montage bi. Képp koo xam ni am na suggestion booy def, def ko ci commentaire yi. Hip hop Galsen moo jël pay, rap Jolof moo raw. What's up sama gaay?